Soxna si def daan jaamu Iblis, waaye it doon saboote Alquraanul Karim ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fépp fu mu mën a nekk. Waaye fan la Borom bi tabaraka wa taala mujj ak moom ci jëf ju rëy ji mu doon def digganteem ak diinul Islaam? Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yow mi seetaan vidéo bi, maa ngi lay naan dalal ak jàmm ci seen bi. Su fekkee ne gën nga fi, maa ngi sàkku ci yow nga abonné wu ci seen bi. Ginnaaw loolu nga aimé vidéo bi ba noppi partagé ko, nga dugg ci commentaire yi daal di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kat du la wàññi dara. Ci biir États-Unis, soxna sii di wuyoo ci turu Eileen fa la dëkkoon, daan fa dund. Mu yoroon nag benn mini entreprise boo xamante ne day liggéey lépp lu jëm ci wàllum tatouage ak dessin ci jëmmu doomu aadama. Waaye kii di Eileen nag, bérébam bi daanut weet benn yoon, di daan fees dell bés bu nekk ci ay góor ak i jigéen. Waaye ànd ak loolu, ndekete am na lenn lu làqu ci gannaawam, mooy kii di Eileen kat gëmul Borom bi, waaye it doon wootewukat ne lii di diine yi nga xamante ne ñoo existé ci kaw suuf du ay diine yoo xamante ne kenn war na cee topp. Moom Eileen kat, lim jàppoon mooy ne diine yi yépp dañoo nekk loo xamante ne luy tënk doomu aadama bi la ci lépp luy ay bëgg-bëggam. Waaye sax yemu ci dong. Mu dem ba benn jamono muy jaamu li nga xamante ne mu di seytaane carrément, waaye ànd ak loolu muy biral ne lii di Alquran ak diine bi nga xamante ne moo di diinul Islaam dara nekkul loo xamante ne doomu aadama war na cee topp. Mu dem ba ci ay jamono muy woo képp koo xamante ne mu ngi ñëw ci place bi ngir dugal la ci li nga xamante ne moo di ngëm-ngëmam, mooy nañ jaamu Iblis, waaye buñ topp ci benn diine, mooy nañ topp suñuy bakkan, def lu ñu neex ci kaw àdduna. Waaye wooteem ji mu doon woote kat demoon na ba ñu baree bari ci doomu aadama yi daal di ko nangul, daal di tàmbali gëm li nga xamante ne moom la Eileen miy gëm. Mu dem nag ba présenté leen béréb bi nga xamante ne fa lay jaamoo li nga xamante ne moo di Iblis. Mu dajale fa lépp loo xamante ne ay mbirum seytaane la. Bu guddi jotee daañu fa doon wéet di def lépp loo xamante ne ab mooy Yàlla la, waaye it di sujuudal li nga xamante ne moo di Iblis ci boppam. Ndax kat kii di Eileen loolu la gëmoon te loolu la fesaloon bu baax a baax. Benn bés ci biir bés yi, am benn soxna su ñëw ci palaasam ngir mën a am lenn lum def ci yaramam. Soxna si nag di ko gëm Yàlla, doon ab jullit. Waaye nag soxna si jëkkëram dafa génn àdduna ci ay fan yu néew ci gannaaw. Mu ñëw ci palaas bi nag ngir bëgg a dessiner lenn ci turu jëkkëram ci biir yaramam ngir mën di ko bàyyi xel heure bu nekk. Bi mu ñëwee nag ci la ko Eileen daal di gis, daal di tàmbali di waxtaan ak moom. Waaye balaa muy tàmbale liggéey bi nag, ci la ko ki Eileen daal di wax ne: yow kat gis naa ne sa njàqare bi nga àndal kat du lenn lu dul diine bi nga topp naan danga am looy jéem a gëm-gëmlu. Waaye su fekkoon ne kat gëmoo benn diine nekk ci man ci li ma nekk, dina la doon noppal lool, ndax su boobaa kat doo am lenn looy xalaat, mbir mi day jàll, nga continuer sa dund nekk ci lu la neex. Ci la ko soxna si daal di laaj ne ko: yow ban diine kat ngay waxal li war a tax ngeen mën a nekk ci seen jàmm di dund lu leen neex? Mu ne ko: ñun suñ diine bi kat amul aljanna, amul safara, amul dara, même li nga xamante ne moo di dee sax ñun duñ koy xalaat te amuñu ci problème benn yoon, dañuy dund lépp lu ñu bëgg. Te kat boo góorgóorlu woon ba bàyyi ci li nga nekk nii ñëw ci li ma nekk, dina la doon noppal, xalaat bi nga am yépp danga ciy génn. Soxna si kat daal di ko xamal ne ko: su fekkee ne li nga wax kat mooy la ngeen di jaamu kat, jàppal ne moom ka ngeen di jaamu ab seytaane la. Eileen daal di ko tontu carrément ne ko seytaane la ñuy jaamu, te seytaane bi ñuy jaamu kat moo ñu gën a jege bu baax que ni Yàlla bi ngeen di topp di sonnal seen bopp. Ndax kat seytaane bi lenn du la ci fekk te doo am lenn looy warloo ci sa dund. Soxna si nag daal di ko xamal ne ko: li ngay wax ni kat ab kéeféer la te duma la ci fekk benn yoon ba keroog àdduna di tukki. Ci la nag Eileen daal di am problème, daal di xam ne kii kaddu bi mu ko wax rëy na. Mu daal di ànd ak mer, génnee si Alquran, daal di tàmbale nag di ko saboote ca kaw, daal di ko wax ne kat lii nga gëm ni du lu kenn di gëm, ay waxu neen dong la, waaye du lenn loo xamante ne doomu aadama bi war na see jàpp. Ci la ko soxna si daal di wax kat ko: yow dee li nga wax rëy na te saboote nga diine bi nga xamante ne ci lay jaamoo sama borom, waaye nag sama borom dina la woon boppam fi lekk ay fan yu néew. Daal di génn ci place bi, daal di dem. Ginnaaw bi fa Eileen jógee nag, affaire bi daal di ko metti lool, mu daal di tàmbale nag di def ay live direct ci réseaux sociaux yi, di wone kat ne lii di Alquranul Karim du lu kenn war a topp. Benn bés soxna si daal di jëlaat décision ne day delluwaat ci place bi ba xam kii di Eileen fan la mujj, ndax kat mbir mi yéem na ko lool. Waaye nag ndekete bés bii lay séeri ci ay botam mbugalu Borom bi tabaraka wa taala ci kuy dund ci kaw suuf. Ci même bés bi, kii di Eileen dafa taal live am direct, daal di tee kaamilu Alquran, di saboote diinul Islam, waaye di xas li nga xamante ne moo di Alquranul Karim ak Borom bi tabaraka wa taala. Ci biir live bi nag ay nit ñu bëree bëri nekk di suivre live bi, di gis li nga xamante ne moom la Eileen di wax. Waaye nag ànd ak loolu Eileen di saboote bépp diine boo xamante ne kat nit ñaa ngi ciy jaamu seeni borom, lépp la yemale di ko xas ne nit ñi kat dañoo war a am seen liberté wu bopp, waaye amul lenn loo xamante ne moom moo leen war a tënk ci seen dund, ñu di ci dund di ci jéem a am luñ ciy gëm. Bi soxna jullit bi yegsee ci place bi directement, kii di Eileen daal di ko wone ko: kay xool sama live bi, ay junney junney nit ñoo ngi seetaan sama live bi, te li may wax ni kat xam nañ ko bu baax te gëm nañ ko. Su fekkee ne nag yow dafa am borom boo gëm, na ma def lu metti li nga yaakaar ne kat mën na maa dal. Su fekkee ne am na kenn ku nekk ci kaw suuf ñu war koo jaamu kat, li may wax ni su fekkee ne naqari na ko, na ma woon li nga xamante ne moom moo di dooleem.
Kii di Eileen nekk ci béréb bi di tekku borom bi tabaraka wa taala ay tekku yu méttee métti ci kanamu xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi nag mbir mi métti ko lool, mu ne tekk di seetaan di xaar lan la borom bi tabaraka wa taala nar a def. Waaye ci ay simili yu néew mu mel ni borom bi tabaraka wa taala dafa tontu si directement li Eileen doon wax. Yàggul dara ci la yaramam bi yépp daal di tàmbale di lox, mu daal di commencé di sentir ci biiram loo xamante ne mosu koo sentir ci dundam. Waaye nag ci ay minutes yu néew bakkanu Eileen yi, gémmiñ bi ak lépp daal di tàmbale di génnee deret bu bëree bëri. Xale bu jigéen bi nag daal di gis mbir mi, daal di tiit lool, daal di xam ne kat borom bi tabaraka wa taala ma ngay wone boppam ci soxna si nga xamante ne moom moo doon wax wax ji. Jamono bi Eileen nekkee ci melokaan bi, mu ngi doon yuuxu ay yuuxu yu kenn mosut a dégg, waaye it di wax ay kàddu yoo xamante ne kenn mënu koo comprendre. Soxna si nag ci la daal di profité daal di woo li nga xamante ne mooy ambulance. Ci lañ ko daal di yóbbu ci hôpital bi. Kii di Eileen, li gën a yéem kat ñi nga xamante ne moom mooy docteur yi, mooy kii di Eileen deewut, waaye it nekkul di dund dund boo xamante ne mën na jàpp ne kuy dund la. Mu tëdd ci hôpital bi di wax ay kàddu yu yéeme, waaye it di yuuxu ay yuuxu yu méttee méttee. Même xolam bi sax ni mu doon fëggee bokkut ak ñi nga xamante ne ñooy dund, noonu la seen xol yi war a doxee normal. Ginnaaw 4 fan, kii di Eileen nekk na ci melokaan bi ba daal di ci ñàkk bakkanam. Docteur yi nag li leen gën a yéem ci mbir mi moo di kii di Eileen kat xool nañ kat ne ay bëtam kenn mënut a fexe ba tëj ko. Lépp luñ mënti def, bëti Eileen yi mënta tëju benn yoon, ñu ngi xulleeku di xool, mu mel ni koo xamante ne deewut ba léegi. Ci biir loolu nag ci la gaay daal di ubbi ab enquête ngir xool kat kii di Eileen lan la nekkee woon ci kaw suuf. Waaye nag li leen yéem lool fii la xewee. Bi njëkkee ci biir place bi, ci lañ daal di fekk foofu ay mbir yu leen jaaxal lool, bokk na ci ay boppu doomu aadama. Ci lañ continuer di vérifier, gis lu gën a yéeme ay boppu doomu aadama, gis ci miir yi kat ne ñu ngi ci dessiné ay yenn langage yoo xamante ne kenn mënu ko comprendre. Waaye it ñu continuer ba léegi di fekk ay yenn téere yoo xamante ne kii di Eileen daf ko doon jëfandikoo, mu leer leen ne téere yi du lu doomu aadama di jàng. Ci lañ continuer ba fekk foo xamante ne bérébu rëyukaayu doomu aadama la. Ci lañ xam kat ne kii nii dëgg-dëgg palaasam bi nekkutoon béréb boo xamante ne béréb bu ñuy liggéeyee dong la, waaye aslan béréb bi bérébu jaamookaayu seytaane la. Kon nag lii moo nekkoon histoire Eileen. Bu fekkee ne genre vidéo yi neex na, maa ngi sàkku ci nga abonné wu ci chaîne bi te partage ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.